Pas été rapide.
Ñu ngi leen di nuyu, yéen suñu mbokk journalistes yi, di nuyu Sénégalais yépp. Xëy na wax bi mën na bañ a gudd. Li ñu fi indi tey mooy wax leen suñu plan d'action, li ñu fas yéene def le 29 mars bi di ñëw, mu nekk une marche fii nii ci Ndakaaru, commencé rond-point université jëm rond-point bu Médina. Bu ñu jógee foofu, le 30, organiser benn marche sur tout le territoire national, dem le 3 avril organiser waat encore beneen marche sur tout le territoire national. Waaye balaa may xuus ci plan d'action boobu, bëggoon nañu bàyyi xel ñi nga xam ne ni jàpp nañ leen, ñi ñuy soog a jàpp ak ñi ñu jàpp bu yàgg, ne ñooñu fa ñu nekk, ñun ñi ñëpp waroon nañ fa nekk, ndax gënuñu leen, ëpp ñu leen dayoo, warul amul lu war a mën a tax ñoom rek ñoo fa war a mën nekk. Ci suba maa ngi dem seeti suñu mbokk député yi Massata Samb ak Mamadou Niang yi ñu jàpp depuis plusieurs mois. Waxoon naa ko ci point de presse yi jàll. État bi ba fii ñuy wax ak yéen nanguwuñu ñu def une contre-expertise judiciaire, parce que ndaw si nee nañ dafa ëmb, waaye bëgguñ ku xam ndax ndaw si dafa ëmb wala ëmbul. Waaye loolu ñu ngi leen di wax ne leen lu ñu ci bañul, ñu nit bañuñ ko ci. Danañu def tout ba askan bi yëpp xam ni lépp lu ñu def ci ay caaxaan lañ ko lal. Ñii ñu jàpp ci événement yi ñu génn, heure bi waroon na leen fekk ci weeru koor bi ñu nekk seeni kër ak seeni famille ak seeni njaboot. Waaye Macky Sall moom moo bëgg ni dafa war a indi fitna ci Sénégal. Waaye li ñu ci war a jàngaat moo di nguur la boo xamante ne ni dañoo tiit, dañoo jaaxle, te fi mu nekk nii xamatuñu lan lañu war a def. Tiit gi ñu tiit, jaaxle gi ñu jaaxle moo tax ñu bëgg a jël utiliser armée, police ak gendarmerie muy dal ci kaw askan wi. Le régime de Macky Sall a instauré la terreur et la violence comme seule réponse à l'adversité politique. La terreur et la violence est devenue un outil de gestion sociale. Le régime de Macky Sall a su mettre en place la terreur et la violence comme un programme politique pour résoudre la problématique de la troisième candidature. Loolu nag, c'est parce que li ko waroon ci askanu Sénégal defu ko. Li ko waroon ci askanu Sénégal, su ko defoon, du xëccoo di am une troisième candidature. Sénégalais yi ci boppam danañu kontaan ci moom fal ko, danañu kontaan ci moom ne ko bul sonal sa bopp, yow danañ la falaat loo bëgg. Waaye la ko waroon defu ko, te loolu bettuñu. Bés bu Yàlla sàkk ñu fàttali leen ko. Macky Sall ba muy def campagne en 2011, la mu jaayoon Sénégalais yi dafa yëg si ne lii baaxul, jël naa ko sotti ko ci poubelle bi, jël suñu ay milliards dem gisi benn cabinet McKinsey ne ko tëggal ma programme boo xam ne nii danaa ko mën a wan Sénégalais yi. Donc nit la koo xam ne nii li muy wane ak la muy def du benn. Il clignote à gauche et il va à droite. Loolu nag comprendre nañ ko. Moo tax ñuy wax ndaw ñi ne leen jóg leen ngeen taxaw. Macky Sall depuis ba mu fi nekkee ba léegi, màndarga nguuram mooy bundu xataal ndaw ñi, toroxal ndaw ñi, humilier ndaw ñi. Et pourtant ndaw ñooñu ñoo ko fal avec une écrasante majorité en 2012. Ndaw ñooñu ñoo génn ci mbedd mi di xeex, ñu leen di toroxal, di dal ci seen kaw ngir changement yi nga xam ne nii moom la fi Macky Sall, moom la fi régime bi fi newoon andi woon, bëggoon andi, ñu di ko xeex, moom la Macky Sall andiwaat. Yéen ndaw ñi, lan ngeen gis ci nguuru Macky Sall bi? Lan la leen defal?
Ndawu Sénégal yëpp ñu ngi dugg ci géej gi dans une aventure mortifère. Di nga gis famille boo xam ne nii dañu naan xale bi day ba mu demee Espagne wala ba mu demee Italie ba léegi mat na 2 at amuñu nouvelle am, waaye mi ngi ci géej gi. Yéen ndaw ñooñ, lan la leen Macky Sall defal? Macky Sall, depuis mu nekk fi ba léegi, manifestation yi fi am yëpp, ñi ñu fi boom ñëpp ay ndaw lañu. Lu tax loolu? Dañu leen di boom ba di leen di boom ci université yi. Ana étudiants yi ñu reyoon université Cheikh Anta Diop, Gaston Berger, ana ñu? Am na procès, fan la mujj? Donc ndaw ñi la ñuy waxal, am na ci loo xamante ne ni seen responsabilité la. Population Sénégal, yéen a fi ëpp, jël leen seen responsabilité. Ñu ngi leen di woo le 29, le 30, le 3, ngeen ñëw jël seen responsabilité, ñu ànd wax Macky Sall ne ko lii muy def nag dana dakk, parce que yéen a ëpp ci askanu Sénégal te yéen la ñu gën a ñàkk jox cër ci askanu Sénégal. Amu leen liggéey, fajuñ leen, jàngaluñ leen, teg ci di leen boom, di leen toroxal, di leen humilier. Boo demee ci prison yi, Rebeuss rek lay wax, yeneen yi du mokk ci sax yegg, mais la fa nekk ci ndaw dafa jéggi dayu. Donc ndaw yi la ñuy wax ngeen jël seen responsabilité. Bu ma jógee ci ndaw ñi, dinaa ñëw ci neutre yi, ñi ñuy tuddee neutre. Lan mooy neutralité? Neutre ci dëkk boo xam ne nii ki ko jiite mi ngi boom askanam, nga ne man damay neutre, sama yoon nekku ci. Bëgg a neutre ci dëkk boo xam ne nii ki ko jiite mi ngi toroxal kilifa diine yi, mi ngi toroxal politiciens yi, mi ngi toroxal médecins yi, mi ngi toroxal enseignants yi. Yow nga ne man damay neutre, sa neutralité lu ko lal? Xanaa dangaa bokk ci ñi ñuy compal? Loolu day xanaa moo war a war nga neutre. Non assistance à personne en danger ci dëkk boo xamante ne nii fitna rek moo fi nekk, yow nga toog sa kër nga ni damay neutre. Xanaa da ngay wane sa neutralité guddi bi ñu jox la lu tax nga wane sa neutralité bëccëg bi. Donc yéen neutre yooyu ñuy wax, ñu ngi leen di wax ne leen jël leen seen responsabilité, ñëw jàkkaarloo ak Macky Sall comme ni ko ñëpp di defee, wala rek ñu xam ne Macky Sall ngeen àndal. Te ñu ngi wax ne leen askanu Sénégal, la résistance dafa nekk loo xamante ne nii, mais mi ngi ci Déclaration universelle des droits de l'homme et du citoyen de 1789, mi ngi ci, daf ko prévoir. Constitution Sénégal daf ko prévoir. Boo leen nekkee askan boo xam ne nii dañ leen di noot, di leen humilier, di leen toroxal, joxuñ leen liggéey, fajuñ leen, jàngaluñ leen, jot na ngeen résister, jot na ngeen résister. Résistance boobu nag nekkul dara loo xamante ni lu bees la. Loolu c'est légal, texte yi ñoo ko prévoir. Donc jot na ngeen bàyyi seen neutralité bi. Ñenn ñi ci lay wax ñu jóg taxaw di wax ak ñi nga xam ne nii ñooy les forces de défense et de sécurité. Bu leen Macky Sall jiitalee, jox leen gaz ay lacrymogène, ne leen dem leen ngeen réprimer ndawi Sénégal, dem leen ngeen réprimer jigéeni Sénégal, dem leen ngeen réprimer magi Sénégal, ngeen dégg lim leen wax, réprimer ñooñ comme ni mu leen ko waxee, jàpp leen c'est une instruction illégale. Te xam leen ne yéen les forces de défense et de sécurité, jaaduwul ngeen di exécuter ay ordres yoo xam ne nii c'est des ordres illégaux. Boo leen ko defee, yoon dana dal ci seen kaw. Te ñu ngi leen di xamal ne leen nguur gi di leen ko sant, muy ministre de l'Intérieur, muy ki jiite police, ki jiite gendarmerie, ñooñu dañ fiy jóge. Yàggatul, ay weer moo leen fi dese. Yewwi Askan Wi dana jël nguur gi, te bu ñu jëlee nguur gi, incha Allah, yéen ñooñu def loolu yépp dina am ay instructions, danañ leen topp, parce que tollootuñ foo xamante ne ni da ngay def njombe, terroriser nit ñi, rey nit ñi, ñu ne loolu jeex na, ñu def ne loolu garaawul. Loolu dana fi jeex. Donc ñu ngi leen di wax, yéen les forces de défense et de sécurité, ay Sénégalais ngeen, du leen ay Gambien, du leen ay Guinéen, du leen ay Malien, ay Sénégalais ngeen. Boo leen boomee ndaw ñi, da ngeen di woññeeku ñibbi seen i kër, dajeeg seen i waajur ak seen i rakk ak seen i mag. Naka ngeen leen di xoolee?
Donc bàyyi leen seen xel ci seen askan, bàyyi leen seen xel ci seen borom, xam ne lii ngeen di def daa ngeen ko layoo. Te ñu ngi wax askanu Sénégal, di wax opinion nationale et internationale, ñun day Yewwi Askan Wi, lépp lu ñu war a def ci taxawaay danañ ko def ba Macky Sall lii muy def, buñ koy waree yóbbu cour pénal international danañ ko yóbbu, parce que nekk na loo xamante ne nii jaadootul, te mu xam ne lu mën a nekk la. Am na président bu ñu fa yóbbu yàggul. Nekkuñu fi pour apprécier ndax yoon na wala du yoon, c'est un fait, c'est un constat. Dañu koy wax, xamal ne Macky Sall ne ko loolu jomb ko. Donc qu'il sache raison garder que ni lii muy def na ko dakkal. Du ma jeexal sama wax sans wax ci président Ousmane Sonko, ndax dañuy wax ne soo soppee sunu borom ba sunu borom sopp la, soppeelu sunu borom dafay wàññeeku dugg ci xolu nit ñi ba ñëpp sopp la. Donc mën nañ jàpp ni Ousmane Sonko dafa sopp sunu borom, te sunu borom it daf ko sopp. Et Macky Sall loolu lan la ci mën? Doomu aadama, sunu borom bu la soppee, mais ban président moo la mën a bundu xataal ba loolu deñ? Sunu borom moo ñu moom ñun ñëpp. Bu soppee mbindeefam, lan nga war a mën a def? Jàpp nga ne da nga koy bundu xataal. Bundu xataal bi nga koy bundu xataal day tax coppee copp gi ko suñu borom sopp wàññeeku. Da ngay nax sa bopp. Te ñu ngi koy xamal ne ko Ousmane Sonko boobu mu singali ak leader Yewwi Askan Wi yëpp, na xam ne yeewu yaawu jaal di la ñuy wax, yeewu yaawu jaal, xaw ma yeewu jaal, yaawu jaal, bu ñu ko ngemboon mu jàkkaarloog moom sax dana ko gañe. Na xam loolu, c'est pas que Ousmane Sonko, waaye yaawu jaal bu ko askan bi ngemboon, Yewwi Askan Wi ngemb ko, mu jàkkaarloo ak Macky Sall dana ko gañe. Parce que boo jiitee askan ba askan bëgg sa askan bëggatu la, boo jiitee sa askan ba sa askan soxlatul ci yow dara lu dul nga dem, da ngay xam ni dem jot na. Nga dem ci demin bu rafet moo gën ngay dem demin bu ñaaw. Ndax ñu ngi ko koy fàttali bés bu Yàlla sàkk, moromam yi ko yi mu nekkaloon te ñu nekk ay voisins wu Sénégal, anañu? Ki jiite woon Mauritanie, ñu ngi koy jugé tey. Waxuñu ne moo tooñ wala tooñul, c'est un fait, c'est un constat que nous faisons. Ki jiite woon Guinée, anamu? Dégg naa mu ngi Turquie ñu koy faj. Est-ce que moom ba mu nekkee di forcer troisième mandat, ku ko waxoon li dana ko gëm? Ana ki jiite woon Gambie, anamu? Donc Macky Sall, ñu ngi koy wax ne ko ah, ñun day ay sénégalais la comme ñoom, yéene wuñ ko lu ñaaw, yéene wuñ ko lu bon, waaye am na loo xam ne nii boo ko xasee ba teg, ah, yow nag di nga xam ne à un moment donné daa nga assumer acte yi nga teg. Di wax ni askanu Sénégal, ci plan d'action bii nga xam ne nii la coalition Yewwi Askan Wi teg na ko, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp, di woo plateforme bi nga xam ne nii Abbas mi ngi koy wax, junj nañ ko, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñëw jàpp taxaw ci lii nga xam ne nii mooy plan d'action bi Yewwi Askan Wi teg. Xam ne xeex bi ñuy xeex, bépp opposant bu nekk ci opposition yi yaakaar ne bu ñu bundu xalete, bu ñu bundu xatalee Ousmane Sonko ba du nekk candidat, wala ñu bundu xataal Déthié Fall ba du nekk candidat, wala ñu bundu xataal Serigne Moustapha ba du nekk candidat, wala ñu bundu xataal président Malick Gakou ba du nekk candidat, wala Aïda Mbodj, wala keneen ku déclaré candidat, nga yaakaar ne da nga ci grappiller dara, da nga ci bénéficier wu, da ngay nax sa bopp. Macky Sall bu paree ci ñun ñii, ci ñoom la jëm. Donc ñu ngi leen di wax ne leen ngeen ñëw jàpp ànd ak Yewwi Askan Wi, ñu jëlee fi lii nga xam ne nii ñu ngi koy teg askan bi te du jaaduwul. Macky Sall, Ablaye Wade mi ngi fi woon, jóge na fi. Abdou Diouf mi ngi fi woon, jóge na fi. Président Senghor mi ngi fi woon, jóge na fi. Donc yow xamal nit ñi da nga fiy jóge. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.